Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jërëjëf Alaaji Modou, ñu dem ci sujet bu mujj bi nga xam ni coow la, muy coowal xaalis. Ñu ni daal lu toll ci 108 millions yoo xam ni dañoo wax ni ñoom nag ñooy wax, ñoo ne ci réseaux sociaux yi, waaye daal li Sénégalais yëpp xam moom ci lu jëm ci victime yi, ci assemblée lañ ko voté ba sax am ñu wax ni dafa tuuti, dañ leen ko waroon a yokkal ndax dañoo ñàkk seeni bakkan, ñi ñàkk seeni liggéey ak yeneen ak yeneen ak yeneen. 108 millions yooyu nag jombul ñoom ñoo ñi ko wax ba ay rajo jël ko def ci reportage, dinañ leeral 108 millions yi fan la ñu jëlee coow li ba xëpp ko Pastef. Ñu déglu kenn ci ñoom bala ñoo déglu Diop Taïf, muy Alaaji Rafet lañ koy woowee. Ñu xool ay kàddoom ndax rafet na.
Waaw, non, di ko ñaawlu rek parce que am na la ñun ñëpp benn nañu te ñun Pastef dañoo bëgg ñëpp teew, ñëpp bokk ci, ñu bokk ndey bokk baay. Mais li ci am solo mooy yemale quoi, dafa am solo. Waaye li olof naan lu sotti rek am borom. Parce que campagne bi gis naa ni mu demee, dañuy wut seeni artistes yóbbu. Xam nga artistes yi nga xam ni ñu ngi nekkoon wax dëgg Yàlla buy métti. Man tey booy seet woy naa ñetti juróom-benn morceau yoo xam ne Ousmane Sonko laa ko woy. Te yooyu yëpp man maa jël samay moyen dugg studio ñafe ko, laajuma kenn dara. Kon nag am na loo xam ne bu xewee rek ñu ni ah ma laajuma kenn dërëm pour ñu fay ma, waaye diwkat sonnoon na ci mbir bi, nañ ko ci xej-xejal. Waaye am na loo xam ni dem ba arena ñëw ñu naan ma nekkoo ci sa tur, nekku ci. Day ñaaw quoi.
Ah bon?
Oui, dafay ñaaw quoi, parce que Yàlla bëggul kuy wor. Waaw, Yàlla bëggul kuy wor daal. Ñi nga àndaloon démb rek chaque jour di ànd ak ñoom. Parce que li ñuy def defuñu ko ci pour jox ma. Mais am nañ droit ni kat lii ak lii ak lii parce que Waaw, dafa am solo daal.
te reconnaissance bi ngeen soxla.
Xam nga ràññee ah diw kat mi ngi ci woon, wala ñoo tànn artiste nañ ko ci boole. Neewuñu bu kenn tànn artiste, waaye nañ ko ci boole, dafa rafet. Xam nga parce que nit nga mën a doon daal. Parce que dafa am loo xam dafa gàccewu daal, nekk ci dara di ko xeex, mu metti ngay xeex, mu metti.
Alaaji Rafet la kàddu yooyu la wax ci xalaatam que ni yamaleel warees naa mën a am. Ñu déglu Diop Taïf lañ koy dàkkantalee, moom it yëkkati ne kàddu, ñu dellu si waat.
Ñun en fait dafa am luñ gëmoon, gëm googu ñu gëm nag jàpp ne Sénégal dafa war a soppeeku. Ousmane Sonko képp lañ ko gis. Bi ñu ànd ak moom soxaluñu lem, bi ñu ànd ak moom digguñu ay millions, bi ñu ànd ak moom dafa am loo xam ne nii moo ko lal, mooy le don de soi pour la patrie. Mu jaral ñu dugg ci kaso ñetti yoon. Soose ñi naan ab Diop am Diop tay projet bi xaalis moo ko ci dugal. Soose man bërki démb laay door a ñam bànneexu tudd, bànneexu ngénte. Man samay ñaari doom yi juddu sama ginnaaw lañ juddoo yëpp ñu ma fekk kaso. Benn mujj bi Yàlla defal ma tawfeex ma tuddee ko Ousmane Sonko. Kon ñun li ñuy def nii luñ gëm la, utuñ ci ñaar dërëm. Kon ñiy wax naan Diop tey xaalis moo ko tax a jóg, loolu wax bàll puy daloo. Am na ñoo xam ne nii xam nga am na ñoo xam ne influencé 2024 lañ. Am na ñoo xam ne nii seen parce que dugg kaso moo leen boole ak parti. Mais man ku ma xam xam ne man depuis mars 2021 maa Ibrahima Gueye nay leer ak soxna Fatima Mbengue ak ñoom Anta Dia ak ñoom maître ak kan, ñun ñi ngi woon ci cause détenu yi, ci cause blessé yi ñi ngi ci woon. Peut-être nag am na ñoo xam ne nii ren lañ ñuy door a xam wala tey lañ ñuy door a xam wala suñu dernier dugg kaso ci lañ ñuy door a xamee. Kon ñun affaire détenu politique liñ ci xam, du ma ne li ma ci xam kenn xamu ko, waaye xam naa ci lu bare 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 bare. Ñun dafa am loo xam ne nii dañ koo jaay Sénégal ba pare, te loolu mënuñ cee dellu ginnaaw, mënuñ cee arrière. Kon ñiy wax naan ay Diop tey opportuniste la, yooyu nañ ko bàyyi, nañ ko arrêté. Fii kenn mënu cee tuutal kenn, kenn mënu cee tilimal deru kenn. Mooy entité bi ñu ko tegee mooy collectif des détenus politiques. Bu génn dañ lay associé, mais mënuñ yor nguur, ñun mënuñ yor nguur, yor pouvoir.
Di nekk affaire avantage yi, loolu di yoon. Foo bii nii, foo bii war coow li, ça n'a rien à voir ak amnistie. Mais fond bi, dama ne Ousmane Sonko moo ko mettre à la disposition des malades et des blessés.
D'accord.
Les plus urgents nag, cas yi xam ne ñoo nekk cas yi gën a urgent. Depuis le mois de juillet, mu jaare ko ci ministère de la Femme, l'action sociale. Mais information bi kenn desee jotul, dañ koo nëbb. Depuis jeudi ñu ngi ciy ut ay information. Ñun lan lañ bëggoon mooy na liste bi génn.
Kooku mooy Diop Taïf Assane. Mu nekk loo xam nag boo gisee ma sapoté loolu yi, mooy man dama bëggul sukkandiku ci li RFM def, dem dajale audio ca WhatsApp ba, jël coow li xëpp ko ni waa Pastef ay nit lañ rek yu bëgg Pastef. Mën naa am it am nañ carte membre, waaye daal dégg nañu coowal xaalis bu Ousmane Sonko jël wala bu Pastef jël dimbalee ko ay victime, ñu ni yemale amu ci. Waaye man daal ci li ma xam mooy daal la ñuy jox victime yi, nguur a koy joxe, ensemble la jaar, nee nañu voté nañ ko, toll na ci 6 milliards. Loo jàpp ne nag moo tax coow li ak fan la fëleeg? Est-ce que sax am nga information yu dëggal ni loolu yi Pastef génne na ko?
Waaw, waa Pastef la de, kenn raxu leen.
Génn nañ waaye génn Mais xaalis bi génn na.
ñi ko wax nii waa Pastef lañ. Xaalis bi ci information yi ma am génn na.
Génn na.
Waaw.
Pastef ko génne.
Waaw.
D'accord, ay ci bismillah.
Waaye it son bu bul fàtte ni Pastef dañoo yor xaalis.
Yor nañ ko.
Waaw, am nañ xaalis. Kii bu am xaalis la, parti bu am xaalis la. Kii yi ñuy def nu mu tuddati yooyu ñuy laaj, cotisation yi ñuy laaj day fekkante ci kees gi. Yi ñu mujj laaj jam ñaajo, gis nga lañ soxla woon ak lañ am.
500 millions lañ mujj am.
Voilà, léegi loolu dafa taxaw. Léegi nag bu fekkee ni am na tey jii boo yoo xamante ni ñi ngi def ay vidéo, xam nga Maam Jaara bi Géy bi maa ngi la koy wax. Ba muy dem Mbàkke si Ousmane Sonko jële def soog. Ousmane doon na ko jàppale, dem na fi Maroc ñëw, mais ba léegi ni tànk ba la Yàlla xam doy na. Mais moom mënut a vidéo tànkam di ko wane ci internet bi. Mais am na ñoo xam ne dañuy vidéo seen tànk di ko wane. Am na ñoo xam ne ay bal lañ leen dóor day buuj. Am na ñoo xamante seen loxo dafa dagg. Maanaam ñooñu nag buñ ko wane ci internet bi, ci li ñu wax ñu ni Ousmane ni lii kat lu mën a ñàkk la. Léegi bu fekkee ni parti bi am na xaalis wala moom mu am xaalis, mu yëkkati xaalis teg ci taabal ji, léegi nag mënu ko xaar bis bu ñu wateelee ba mu génn, bu ñu jëlee xaalis boobu mën nañ ko tegaat fa mu nekkoon. Ñu ne nañ ko jël faj si ñii. Léegi nag ñii ñu jël pour faj si ñii, léegi nag am ñu ko dégg ñu ni xaalis boobu ñuy génn pour faj si ñii, ana xaalis bi?
Ok.
Léegi nag am ñu siy laaj.
Te ñuy kaas ñëpp dara dalu leen wala ñi nga ci xam dara dalu leen?
Non, ñi dara daal moom dégguma leen.
Ñuy kaas.
Waaw, mais nag xam nga keroog damaa taxaw naqarlu li ñu wax. Bu fekkee ni dinañ def loolu, man Assane Mesere dama koy naqarlu te damay continuer di ko naqarlu. Mooy ku dugg ci kaso bi dañ laa war a dédommager. Nañ leen licencier ku dugg ci kaso bi, loolu dama koy naqarlu. Buñ leen jox dërëm.
La demee?
Non, wax nañ ñi dugg ci kaso bi ak ñi ci yàqule ak ñi ci gaañu. Ñi ci yàqule man d'accord naa, xaj na. Te it wax dëgg Yàlla ñi ci yàqulu, ñi ci yàqule, bu fekkee ni réew mi jubbantiku na, man yaakaar naa ñi ci yàqule chaque jour dinañ jotaat li ñu jotoon. Kër Njaay loo gi am na koo xamante ni bandi yaa fa dem dajji palaasam, jël la fa nekk lépp, jël coffre-fort baag yépp yóbbu. Xam nga kooku weesu na yàqule. Mais ma ngay ñotiwaat pour dem.
D'accord.
Ah, ñi nga xamante ni yàqule nañ si ñotiwaat nañ ba tàmbaliwaat, ñu ngay liggéey seen liggéey. Kon mënuma d'accord man ñu ni tëdd naa kaso, génn nga ñaata weer boobaak léegi nga génn kaso, nga ni sama liggéey si yàqu, maa ngi toog di xaar ñu dédommagement ma liggéeyaat. Waruñu leen a jox dërëm. Mbooleem ku jaar ci kaso bi génn.
Kon ku mel ni Diop tey Ku mel ni Diop tey waru woon a wàññi wax ji tuuti.
boo feebaree. Waaw, moom maa ngi ñëw.
Ayca.
Si waaw, képp ku yéen si kaso bi boo feebaree, gouvernement bi dalaa war a jël en charge dem faji la. Bu fekkee ni looloo taxoon ñu téye la si kaso, képp kuñ si dóor bal, gouvernement bi na la jël faji la. Ku si def accident, na la gouvernement bi jël faji la. Mais buñ jox kenn xaalis, ànduma ci.
D'accord.
Képp ku feebar nag, nañ la jël en charge. Bu waree dem bitim réew, nga dem bitim réew, ñu yóbbu la fa fan. Waaye yëkkati ab xaalis di ko séddale, loolu lu mën a ñàkk la. Loolu moom ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Buñ jox kenn dërëm, ñoom ñëpp nañ si bokk yam. Ndax koo gisee nga ma ne demoon naa kaso, licencié nañ ma, bokk naa si groupe WhatsApp bii, il faut que ñu jox ma sama wàll, joxaguñ ma, dégg naa am na ñoo am, am na ñoo amagut. Loolu moo mën a ñàkk. Na ñëpp dem dàq seen wërsëg si seen doole, Yàlla dina leen jox luñ mën a dunde. Ndax réew mi kat dañ doon xeex ñun ñëpp pour lii fi nekk jóge fi, lu bees ñëw, ñu ànd ak ñoom dunde yaakaar. Mais nag kenn ku nekk naan dugg naa kaso te amaguma, loolu lu mën a ñàkk la. Ñëpp ñu dugg kaso, bu ñu jot dërëm, buñ leen ko jox, buñ leen ko jox, buñ leen ko jox. Ndax ñii da ngay gis naan kii dugg na kaso waaye daa am kum tooñoon ci procès bi, kii dugg na kaso waaye daa def nii, kii nii nii la duggee kaso, kee nee la duggee kaso, kenn ku nekk ñaan nii la duggee kaso. Dugg kaso wërta tax ñu lay jox dërëm. Ku si feebar nag, nañ la jël en charge, faj la ba nga wér, ñu jàppale ne demal nga liggéey. Kii nga xamante ni nag mooy soxna Maymuna Jéey, nañ ko génne si wax ji tout tranquillement.
Lu tax? Ah, Maymuna dañ ko cee tudd.
Waaw, dañ ko cee tudd. Te xam nga Maymuna Jéey.
Kan moo ko ci tudd?
Ñoom ñëpp a koy tudd, ndax moom nee nañu xaalis bi jaar na ci moom wala dara.
Te may mën a juyee, xam nga son bu dafa leen a jege. Doonoon ab militant. Mais doon jàmbaar. Bañ demee kaso bi góor yi génn, dafa ñëw gaare otoom taxaw. Ku génn mun la waaw góor, jege leen, bokk seen groupe WhatsApp di waxtaan ak ñoom, ñuy dem këram di toog ak moom. Kooku bu fekkee biñ ko falee rek, bu ko neexoon day effacé wu, maandu si seeni mbir. Mais continue di leen jege, di leen soutenir, di ànd ak ñoom. Kon waruñu koo dugal seen caaxaan yi.
Ay caaxaan la.
Waaw, ay caaxaan la. Waaw, ay caaxaan la.
Ñoom Diop Taïf.
Non, lii ñuy ŋawti ŋawtee jot naag jotuñu. Ay caaxaan la, buñ leen jox dërëm. Ñoom ñëpp li taxoon ñuy xeex mooy procès bi àgg fa mu jëm, te ñoom ña nga ca. Diop Taïf nag xañ na ni nga xamante ni waxee na ko, am na ñoo xamante ni ñoo ko yónnee ay audio, ndax man am na audio yu ma si jot. Naan ko Diop Taïf lii da nga see war a wax.
Ah, di ko xamb.
Waaw, naan ko lii da nga see war a wax, ñi naan ko Diop Taïf yaa war a jóg ndax yaa copté woon combat détenu yi. Yow Diop Taïf waxal si lii ndax xaalis génn na, ñi ngi séddoo, dégg naa diw am na 1 million, diw am na 2 millions. Diop Taïf neen ah, mu ni waaw.
Mu jóg.
Ñoom ñëpp ñu koy xamb naan ko Diop Taïf waxal ci lii, waxal ci lii. Xaj na moom it mu daal di jóg léegi fudd wax. Bu waxee nag xam na gars yi daal di si ngoy rajo yeet ñi ngi si groupe WhatsApp yi di for audio bu ñu for taqale def ko reportage, ndax amatuñ ñun def reportage. Ñu jël audio yi gars yi teg, ñoo xam ne daaw ñu leen diglu sax, ñu jël leen di leen teg, lu ñu wax ñu ni du dëgg, tey ñu jël leen teg leen. Kon loolu lu mën a ñàkk la. Mollah Morgun ji taxawaay bi mu si taxaw, xaj na noonu la gisee rek. Ginnaaw moom dañuy demee taxaw pour dëgg. Dégg na ne ñi ngi séddale xaalis, am nañu jot, am ñu jotul, mu ñëw ni leen na affaire bi leer.
D'accord. Waaw, mais ku mel ni Mollah moom daa waroon a xaar rek def li ma wax. Mooy man daal 6 milliards laa dégg nguur gi wax ko. Balaa ngaa dal ci gaa yi ni la fi nekkoon jógu fi. Bàyyil ba gis leneen.
Non, xam nga
Waaye coowal 128 mille millions yi nga dëgg ci ni la fi nekkoon a fi nekk ba léegi, changement amul ci réew mi. Loolu moom ak wayadi la.
Non, xam nga gaa yeet booy yi na ma la wax rek, ñoom ñoo ko woo ni ko jàppale ñu si lii.
Waaw, mais loolu mooy ak wayadi.
Ah.
Loolu mooy ak wayadi.
Mais affaire moom bu fekkee am na rek.
Assane, duñ la jox dara rek nga ñëw ni tell fi.
Mais dafa am maam, bu fekkee am na. Loolu du problème. Maam ni mu amee leeral luñ ni leen lii kat a tax. Xam nga tey ji samay man bu ma amee problème te weer wi deewut, bu ma la ko waxee da nga siy taxaw nga réglé ko.
Waaw.
Loolu kay loolu dafa yomb lijjanti.
Waaw.
Ñu ni kat parti bu Pastef génn nañ somme bu toll nii pour jàppale militants yi si gaañu.
Waaw, loolu kay dañoo war a kontaan sax.
Léegi kay Waaw, léegi kay bu fekkee ni léegi génn na, ñu delloo ko fa mu jóge woon.
Waaw, dañ cee war a kontaan sax, ku gaañu faj ku gaañu kay, loolu nañ ci kontaan.
Non, dinañ dafa am ñu jot te gaañu wuñ, waaye dugg nañ kaso. te ñëpp buñ si jox kenn dërëm.
Am na ñoo xam ne moo tax il faut Ku ci kaas sax dañuy xam ne yow projet bi xaalis la ci dugaloon, am-am ak koom-koom moo la ci dugaloon, mais booy xeex, xeexal rek te Yàlla tax. Dafa naa ni loolu moo am solo.
Man de billaahi Buñ leen joxee far force dañ may jox.
Yow.
Billaahi.
Lu ciy sa yoon?
Ah. Bu dee ku dugg si kaso bi laa wax ñu jox la, dañ may jox.
Lu ciy sa yoon? Ndax dugg nga?
Bañ laa dugg, man lu ma dugal lu dul politique.
Yow.
Man waaw, parce que Serigne Bamba politique a ma dugal. Semaine politique la, te man xam naa ne politique la.
Mooy xale bi ñu la waroon wax mbirum téléphone.
Waaw.
Numéro lépp politique.
Man damaa xam ne politique la, man sama bopp xam naa ne politique la.
Kon bu ñu joxee ñee jox la.
Bañ a kaa jox, plateau bi lañ doon tas. Far antuwut ndax borom bopp yi fi nekk. Dara fu ne jaar nañ fa, fu ne jaar nañ fa pour tas plateau bi, mënuñu ko. Barke Sëñ Bamba.
Dëgg dëgg de.
Buñ leen di jox di ma jox.
Loolu de information la.
Information la, xëy na kay ay référation bañ génnee damaa def ni damaa génn ni sant naa Yàlla, def ko cant Yàlla, ndax boo waxee day mel ne dalaa metti, sa sant Yàlla la. Mais su ma neexoon wax ni mu demee.
Waaw, ndax defoo de lu ñaaw wala.
Su ma waxee def neex ni mu demee, xam naa lañ ba ma àggee, xam naa lañ ma wax. Ah, lañ ma wax lépp xam naa ko, yañ ma laaj yépp xam naa ko, man xam naa ne lii politique la.
D'accord.
Te Yàlla dogalu ko, lañ bëggoon amul. Politique plateau baa ngi continuer di fi nekk, continuer Sénégal yi dañu bàyyi xel ñu leen di wax dëgg gañ fi nekkee woon lañ continuer di fi nekk, amul dara lu si changé.
Caay-caay gu ñu gis wax ci.
Caay-caay gu ñu gis ni lii ak caay-caay la ak fu mu mën a bokk.
D'accord.
Waaye loolu mënut a yàqu te du yàqu.
Dëgg la, jërëjëf. Njow, da nga toogoon fii nii réew mi dañoo war a fexe ba mu génn ci, waaye waruñoo fexe naan ñun nan la ñuy def ba génn ci. Coow lii nag man li ma ko jàppee nag mooy la nga waxoon dama koo gis ci lii, mooy ñi ma gis ñu ci kaas ñëpp ñoom dañ cee bëgg a génn. Ndax ñaaw na sax nga ànd ak ay nit ñu am ay damm-damm ak yooyu, ñu génne som jox leen nga ciy kaas naan lu tax yamale wuñ. Man li ma jàpp rek mooy bu dee dañoo jox ay victime rek, loolu yamale la war a doon. Kon ndax wax ji moo dellu si waat mooy gars yi dañ cee bëgg a génn, bëgguñ ñi réew mi génn ci, wala ndax xeex bi ñuy xeex xeex bu noobul la?
Waaw, xam nga xeex bi moom am na ñu jàpp ni jeex na te tey la gën a door. Maanaam tey jii moom la ñuy wax jihaatul nafsu ah.
Jihaadu nafs, waaw.
Waaw, dañoo war a xeex ak bakkan yi quoi, bëgg-bëgg yi. Xeex bi moo gën a jafe.
Xeex ak bëgg-bëgg yi, xeex ak kii yi, xeex bi foofu la toll actuellement. Nga jël say bëgg-bëgg tegee na le, ma jël Assane, maanaam kenn ku am rek ma jiital la ni yow yaa war a am, man waruma am. Maanaam privilégier les autres, kenn ku nekk di xalaatee noonu. Maanaam buñ nomee nit sax doone lu tax man ñëwuma, waaye da nga naan kooku rek moo war a am, maanaam ki ñu teg ku ne rek, parce que loolu mooy xeex bi en fait. Parce que lépp lu am rek jox nañ son bu neel, voilà, moo ma ko gën a mérité, moo ma gën a kii, jox nañ Assane, waaw noonu la, kuñ jox nga ne noonu la. Loolu mooy li nga xam ne mooy kii, parce que xamal ni les autres ñi ngi beneen côté di la xool. Xam nga Sénégal nag, man damay wax ne bon, am na kon yu bari yoo xam ne wàññeeku na ci ñoom. Logique bi ñu demee laay dem ba noppi, après soog a ñëw ci sama kii quoi. Xam nga dem dañ nekk ci logique gu ñi ngi saax saaxee alal réew mi, coow laa ngi jëm. Kon léegi yëf yi dafa jóge ci ay milliards egsi ci ay millions. Kon donc rupture mi ngi am, parce que bu njëkk ba ay milliards lañ lay wax. Léegi ñëw nañ ba ci millions. Mooy rajo yi nga xam ne ñi ngi jël affaire yi di ko bëgg a ngandal, nañ xam ne ci ay millions la ñuy wax fi mu toll nii, mais nekkuñu ci ay milliards. Du dëgg. Léegi nag wax ji fu mu jógee?
Mu jógee Ci Diop Taïf.
Waaw.
Groupe WhatsApp yi ko.
Man de ci Diop Taïf laa ko njëkk a déggee.
Lu indi déclic bi, fan la xibaar bi jóge, xibaaru xaalis bi?
Man si Diop Taïf laa ko dégg.
Diop Taïf de laa ko njëkk a déggee.
Après mu expliqué ni am na ñoo xamante ni jot nañ xaalis, ñu ngi koy séddale, te loolu Ousmane.
Diop Taïf fu mu ko jëlee?
Waaw, Diop Taïf si benn groupe WhatsApp boo xamante ni affaire détenu politique lañ.
Groupe Boobu fu ñu ko jëlee? Yaa ngi ci ay groupe WhatsApp, yaa ngi ci ay kii. Am na ñu wax ne ñi ngi ko jëlee ci bi ministre bi waxee ci Assemblée nationale.
Waaw.
Am na ñu wax.
Moom it tuddaale nañ ko.
Am na ñu wax loolu.
Ni am na lu ñu génne.
Ah, ne am na lu ñu génne. Kon ministre bi bu taxawee ci pencum ndaw réew mi.
Wax ko, nëbb ko.
Kon donc nëbbatu amut. Donc li am solo mooy nëbbatu amut. Parce que ci pencum ndaw réew mi la taxaw.
Fa lañ ko war a leerale.
Wax li muy wax. Xam nga coow yi nga xamante ni bi mi ngi jib nii, coow la yoo xamante ni maanaam gis nga am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni li Thomas Sankara doon wax naan oto bi accélération bu mu def rek ñenn ñi danañ wadd. Boo deful ndànk ñu bari ñoo xam ni jàppoon nga ni jege nañ mën nañoo sax wadd ci yoon bi. Parce que xamuñu ci oto bii ñu dugg ban oto la. Comprendre nga? Maanaam ñoom xamuñu. Maanaam riir gi dafa am ñu bari ñoo xamante ne bi yóbbu na leen, mais ndax est-ce que comprendre nañ dëgg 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 ñoom ci lan lañ wax ne bokk nañ ci? Parce que si toutefois que nit ki xam li tax mu bokk ci lii, du wax ci lii. Comprendre nga? Bu dee yow comprendre nga exactement lii nga bokk lan la, jàpp naa ni lii doo ci wax. Parce que xam nga lan ngay njëkk a jàpp mooy man mii de dama jub ba dugg ci lii. Nga ne jub nga ba dugg ci lii. Man jàpp naa ni son bu mii ma ci fekk moom it ku jub la ku ma fekk ci lii. Nit ku nekk da ngay nattee sa bopp, doo natt sa bopp ne maa gën diw, mais natteel sa bopp ne diw mii moo ma gën. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan nañu ko ci saxaaba yi, ci natt boo xamante ni natt ku nekk jàpp ni moroom ma gën a yelloo lii.
Ca ndab la dogu yàppoo.
Waaw, ku ne jàpp ni moroomam ma ko gën a yelloo. Foofu la nit ñi war a toll. Comprendre nga? Parce que xam nga lu tax exemple bi seen njiit da leen koo wan. Wan ni poste président bii Bassirou Diomaye Faye ma ko gën a yelloo, mu jox ko ko parce que téye nañ ko. Mënoon na wax ne bu dul man du doon keneen. Mu ne Bassirou Diomaye Faye. Wër campagne dëkk bi yépp di ko joxe Assemblée nationale, mu ne El Malick Ndiaye. Est-ce que comprendre nga? Campagnal ay nit def leen ay maire, campagnal ay nit def leen ay député, te bokkut sax ci liste ya. Maanaam boo amee ku mel noonu comme njiit, da ngay jàng ci moom ci ay doxalinam. Jàng ci moom ci ay doxalinam bokk na ci am na détail yoo xam ne su ay détail la, da nga koy jéggi jéllale ko te xam ni du Du lii mooy problème, lii du doon problème, parce que xam nga lu tax du doon problème? Parce que man dama jàpp ni il faut nga jàpp ni ki nga dénk, da nga leen di wóolu, da nga leen a wóolu, dénk leen. Lan nga leen wóolu mooy da nga interroger seen parcours, seen jaar-jaar, nga gis ci njub, nga fal leen, gëm ni duñu jubadi. Yaa ngi dégg? Ñuy def ak yow transparence. Bu mbir ne këtt ne jonn, li njëkk am mooy nga ne njubadi amu ci. Peut-être dafa am lu ma comprendre.
Ok.
Li nga comprendre nga jéem koo comprendre, mais du da ngay ñëw toog ci internet bi di wili pande, parce que bu boobaa li ngay def defoo ko kenn, sa bopp nga koy def. Est-ce que comprendre nga? Parce que ci yow lay yem. Gis nga mbiru Pastef, mbir la moo xamante ne bi mbir mu extraordinaire. Gis nga ñu bari dañ ci yàqu, mais mënuñu cee yàq. Moo tax ku ci defut attention di nga ci yàqu, mais mënoo cee yàq lu doy ni tarafatalay ne. Comprendre nga?
Mais yëglu yi daal moo bari, yëglu yi.
No, yëglu yi ñuy yëglu. Waaw, mooy dafa am ñoo xam ni maanaam peut-être lu ne dal na leen ci, mais bokkuñu ci.
Yëglu la. Yëglu.
Waaw.
Bokkuñu ci mooy?
Ci mbir mi. Maanaam lu ne nag dal na leen ci.
Ah waaw.
Mais bokkuñu ci.
Waaw, waaye daal Kenn déggu leen ñu jox leen dara.
Newuñu ci. Parce que dafa am loo xamante ni bi asam, maanaam man tey li am nii, li nekk nii man tey, Du Assane moom moo ma ciy dugal wala moo ma ciy génne.
Modou. Alaaji Modou.
Nit mënu ma cee dugal wala mu génne ma ci. Ñi ko taxawal mënuñu ma cee dugal wala ñu génne ma ci. Comprendre nga? Parce que yaa ngi ci yowa. Te bu ma la gisee nga ne ci, dama jàpp ni yow ci nga. Comprendre nga? Maanaam détails yi nga xamante ni bii moom la ñuy wax nii. Wallaay seetlul ñi ci ne. Gis nga ku ci ngër-ngëri, billaay yaa ci yàqu. Mais mënoo yàq ci lii sunu borom xas teg, mënoo cee yàq lu doy ni tarafatal ay ni. Mënul ne. Parce que xam nga lu tax? Gis nga Assane, yëf yi dafa am fu mu jógee. Dafa am fu mu jóge ba am fu mu yegsi. Ginnaaw ñi ngi yegsi fii ñuy wax lii, sant Yàlla la. Parce que kan moo xalaatoon ni ay jamono fii di ngeen toll fii tey? Sant Yàlla la. Donc il faut que nit ñi jël hauteur quoi, comprendre nga? Am esprit dépassé. Yenn yu bari gis nga pare yenn saay séddalay cër moo lay cëral, mais lu jóg nga ne ci man la jekk, baaxut. Loolu mooy li nga xam ni mooy
Maanaam lii day wane sax mbir yi moom day wane ni ñan ñoo doon xeex pour gars yi jóge fi wala ñan ñoo doon xeex pour séddu.
Waaw, foofu la jëm.
Ay jox nañ ñi bàyyi ñi.
Foofu la yëf yi jëm.
Loolu jarul métti lu man bu ma laajtee kan la ñu jox, ñu ni ñi ci lor. Wax dëgg Yàlla sama xol daa war a sedd. Waaye ñu ngi sédd ay par 2 millions, ay 3 millions, tax ngay def ay audio naan di saaga. Gis naa ci ko xam day saaga.
Xam nga li doy waar mooy liñ kiñ ko jox, ndax war nañ ko koo jox wala waruñu ko koo jox.
C'est pas
Bokk na si wala bokk.
Ndax yelloo na ko wala yelloowu ko, lan moo ko dal?
Vraiment.
Comprendre nga? Waaye man amaguma.
Waaw.
Diw amagut. Am na loo xamante bi kenn mënu koo jël. Kaay ma wax la leen yonte kii, même azaka sax dañ ñu ko waxee noonu. Boo ko génnee, au lieu que nga wasaare ko di ko tasaare, di ko séddale ay miettes, maanaam lijjanti ci problème nit ñi.
Mi ay mille ak ay
Am na ñoo xamante ni bi tey peut-être li tax ñu am noonu, dañ leen a xool ñu gis ni lii kat lii lañ war a am te nekk nañ priorité. Donc ñoom ñoo xam lan mooy ña ko séddale, ñoo xam lan mooy kii, mais da lay wóor ne la yow ba nga nekkee parti ba nëgëni foo mës a jaar, li nga daan cotiser, li nga daan kii yëpp, transparence am na ci lépp loo xamante ni bi jaar ngeen ci. Comprendre nga? Lépp di leer. Donc bu problème jógee, xamal ni li la ci jaaxal loo yëgut la wala loo comprendre wut, waaye bul jàpp benn yoon ne ak jubadi la. Le fait que nag nit ki ne bërët rek ne jubadi la, kooku na xoolaat boppam wala fan la taxawee.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.